Bismillahi arrahmani irrahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Nasalu llaha tabaraka wa taala almaghfirata wal ixlaas. Ñu ngi leen di nuyu, di sant Borom bi subhanahu wa taala. Delli suwaat nañ suñu dars al aqida, ñu àndoon ci ak xaqiqatu tawxid. Ñu tàmbale woon ci charte al ixlaas. Al ixlaas, ñu noon tënk nañu charte yi ci ay sart yu limu. Ñu ñëw ba ci sartul ixlaas, moo doon suñu sartub juróomeel. Kon sart bu njëkk ba lan la ñu waxoon? Asartul awwal al ilmu mooy lan? Xam-xam. Ban xam-xam? Al ilmu shar'i. Saniyan al yaqin. Yaqin mooy lan? Kóolute, mooy lu àndul ak loolu tax mu ne al yaqin al munafi di shakk. Ñetteel ba al inqiyaad. Al inqiyaad mooy lan? Womotu. Lan mooy womotu? Topp ci jëm fañ la, mooy amoo suwa ci kan? Ci borom beeg yonent bi. Ñeenteel bi lan mooy qabul? Nangu. Mooy li nga wax ci sa làmmiñ, danga koy jëf ñu gis. Ñu taxawoon ci juróomeel bi, mooy al sidq wala al ixlaas? Non, al ixlaas lañ taxawoon fii de. Ixlaas lañu tàmbale woon te jeexul.
Sidq lañ wax sànq, kii dafa juum ne qabul, mais sidq.
Ah, sidq, waaw, sahi. Kon ñu ngi tàmbalee tey mottuli lañu waxoon ci sartul ixlaas. Ñu ngi war a dooree ci page 244, ci chapitre qaala al-Fudayl ibn Iyaad rahimahullah fi hadihi al aaya. Ban aaya? Alladi xalaqa almawta wal xayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mu ne aaya boobu, ahsanu amalan huwa axlasuhu wa aswabuhu. Mu ne ahsan foog ñaar daje ci mu soog a nekk ahsan. Ahsan mooy lan? Li gën a lépp rafet na, waaye nga yokk ci dara. Li gën a rafet. Mu ne li gën a rafet mooy li sell te jub. Lu sell te jub. Mu ne lu mooy ahsan. Kon sell mooy lu ñu def te Yàlla tax, loolu mooy sell. Jub mooy lu dëppoo ak sharia, nekkul loo xelaat, lu dëppoo ak sharia. Mu ne loolu la aaya bi di firi. Kon wajhul istidlaal ci aaya bi mooy ahsanu amala, te ahsan mooy axlas wa aswab. Mu ne fa qaala inna al amala ida kaana xaalisan wa lam yakun sawaaban lam yuqbal. Mu ne jëf ji bu sellee, maanaam Yàlla dong dong moo tax mu def ko, te jubut, maanaam te du sariya moo la ko digal, mu ne la lan yuqbal, mu ne Yàlla du ko nangu. Wa ida kaana sawaaban wa lam yakun xaalisan Lam yuqbal. Mu ne bu fekkee itam lu jub kocc la, Yàlla la ko digal, yonent bee la ko digal, kon sawaab, waaye sellal amu ci, kon duñ ko. Kon ñaar yooyu foog ñu daje, ñaar yooyu foog ñu daje. Kon hatta yakuna xaalisan sawaaba, foog rek. Wal xaalis an yakuna lillah, wa sawaab ida kaana ala sunna. Moom noonu la firee xaalis, mooy Yàlla tax ñu def ko. Ni mu firee sawaab, mu ne daa dëppoo ak sunna. Su fekkee ne wuute na ak sunna rek, mu ne laysa sawaaban, parce que nag alxaq laa yata'addad, dëgg du limu. Lii ànd na ak sunna mooy sawaab, lii àndul ak sunna mooy sawaab. Hada maa yumkin. Fokk ñoom ñaar am boo xam ne du sawaab, te bi ànd ak sunna mooy sawaab. Kon yooyu ay sew-sew la nit ki bàyyi ci xel. Mu ne li Fudayl wax, Fudayl ibn Iyad, li mu wax mooy li Yàlla wax. Mu ne Fudayl li mu wax ci waxu Yàlla la ko jëlee, di firi waxu Yàlla. Kon lam doon wax mooy aayatu mulk, ñaareelu aaya bi. Mu ne waxam ji boo ko seetee mooy aayatu Kahf di 110. Fa man kaana yarju liqaa rabbi falyacmal amalan saaliha wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Kon fii ci li aaya bi tënk, Fudayl wax ko, cheikh bi mu ne li Fudayl wax mooy aaya bi. Waxu Fudayl fuñ koy jëlee ci aaya bi mooy xaalisan sawaaban. Aaya bi ana xaalis bi? Amalan saalihan. Kon loolu mooy sawaab. Xaalisan bi fu mu nekk? Wala yushrik bi ibadati rabbi ahada, bokkaale amu ci, kon xaalis la. Dëppoo na ak sunna, kon sawaab la. Kon loolu mooy ayatul Kahf. Waaye nañu xool laltaay bi, laltaayu aaya bi moo koy gën a dëgëral. Mooy ku joortu ne dina dajeek yool ca boromam, ki joortu ne boromam dina ko defal yool. Fa man kaana yarju liqaa rabbi. Xam nga liqaa bi moom laa mahaalata, dajeek borom bi moom, kooku moom amul leneen, dajeek borom bi am ca dara. Mu ne képp koo xam ne mu ngi xelaat loolu, kon ñaar yii foog mu jaar ci: fal yaamal amalan saalihan ay sawaaban, wala yushrik bi ibadati rabbihi ahadan ay xaalisan. Kon aaya la firee aaya. Mu ne kon ixlaas bi ñu doon wax shartun min shuruti qabulil amal. Mu ne kon charte la ci ñuy nangu jëf. Wa laysa ala nafsi shay'un ashaq min al ixlaas. Mu ne jàpp na ne bakkan bi li gën a jafe ca moom, gën a diis ci moom mooy sellal. Moom mu ne sellal moo gën a jafe ci mbir yi. Fa kam min al amali wal aqwali wal ahwali. Mu ne bari na, bari na ci nit ki li muy jëf, mbaa lu muy wax, mbaa ci situation bu mu toll, qad habbat alayha riihu shirk bi anwaihi fa dammaratha wa ahlakatha. Mu ne bari na wax, jëf, situation bu ñuy firee comportement. Mu ne ngelawu bokkaale jaar ca, dal di ko yàq. Mu ne bokkaale nag ak i meloom Bokkaale ak i xaajam. Xaajoon nañ fi bokkaale kam anwa? Ñaar. Bokkaale xaajoon nañ ko fi ñaar, am ñu joxoon ñetteel. Ñaar yi, benn bi mooy al akbar, mooy shirku bu mag, mooy al muxrij min al milla. Shirku bu mag mooy génne nit ci diine. Beneen bi asgar la, naam, moom du génne ci diine, waaye nag yuxbitu al amal alladi saaxaba. Du génne ci diine, waaye nag jëf jañ ko jamu feeñee, jëf jooju moom day neen, day yàqu. Ñeneen ñi dugal fa beneen caq, muy ashirku alxafi, mooy bokkaale bu nëbbu. Lu mu wuteeg riya? Ndax riya ñu ngi koy gis abadan. Moo tax ñenn ñi doyloo ñaar yi, waaye ñetteel am na ku ko joxoñ, mooy bu nëbbu, bokkaale boo xam ne dafa nëbbu. Wal iyaazu billah. Bokkaale bu ndaw boobu ñuy xeeb, maa xutuuratu, lan mooy danger bokkaale bu ndaw boobu ñuy xeeb? Benn day yàq jëf jañ ko jëf, waaye am na beneen. Mooy qalla an yatuuba min. Néew na nit ki jóg rek taxaw mu ne damay tuub ci loolu, fekk lim ci jublu mooy bokkaale yu ndaw. Lu dul ñaan yi nga xam ne ñëw na ci sunna: maa ngi jéggalu borom bi subhanahu wa taala ci bokkaale yu feeñ yi ma xam ak yi nëbbu li ma yëgul. Misaal ci bokkaale bu ndaw boobu nga xam ne moo gaaw ci lu muy alak doomu aadama. Naam, njistal mooy arriya. Boo rombee njistal, njistal bët moo tax mu jóg, waaye li nga xam ne noppa tax mu jóg, déggtal, loolu it njistal la, loolu daaxilun fi riya. Beneen bi shirkun asgar, pour ñu yëg danger, alxalaf bi xayrillah, gëñ ci ku dul Yàlla. Ñeenteel ba, takk gàllaaj, takk gàllaaj. Juróomeel ba, dem ci njabarkat weddi ko, dem ci njabarkat weddi ko. Juróom yii, kan ci ñun moo ci mucc? Kan moo toog rek xelaat ne damay tuub ci yooyu? Léeg-léeg nga gis nit ki dëgër ne man tënaa ci gàllaaj, waaye boo pakkasaloo koy woo, booy lekk koy tudd, boo suuree koy sant, booy war koy woo, booy génn koy tudd, booy dugg koy tudd, booy tëdd koy tudd, booy solu, booy summeeku. Yooyu yëpp daaxilun fi shirkin asgar, yëpp mu ngi nekk ci biir, te munoo ci mucc, foog nga def dara. Boo pakkasaloo foog nga yëg dara, wax dara, wala nga xelaat dara. Akid. Kon shirkun asgar boobu moom la topp. Shirkun akbar mun nga koo të bàyyi ko complètement, ndaxte dem di jaamu ak bant mbaa du jaamu ay tabax, yooyu boroom xel sax dépassé na ko, waxatuma la boroom xam-xam. Ay gis nga yu sew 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 yii, subhanallah, yooyu mooy jafe-jafe yi, te yooyu la ixlaas di régler. Kon cheikh bi mu ne fa inna Allaha taala la yaqbalu min al amali illa ma kaana xaalisan li wajhi tabaraka wa taala. Yàlla du nangu mukk lu sellul. Mu ne ñu man amila amalan ashraka fihi ma'i gayri taraktuhu wa shirka. Ku jëf benn jëf boole ma ca keneen, ma bàyyee ko ko. Lu tax?
Parce que wax na ko feneen, ana aghna ashuraka, koo ma booleel maa ko ëpple. Kon waaye ma bàyyee ko, te bu ko bàyyee rek ëllëg doo feyeeku, parce que yow ki nga yóbbu ci bàmmeel bi sul ko, yóbbu lum lay feyee de. Lépp lu mu yore woon lu garanti nanguwuloo mu dem, amul lenn lu mu yóbbu lu dul yére yañ koy solal, li xel nangu, balaa weer fekk dem na yoonam, wala jaar na yoonu dem yoonam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne kenn du dekki yore dara abadan, hufaatan uraatan xurlan buhman. Mu ne nii la ku nekk di dekkee, yaramu neen, tànku neen, ñu yem foofu. Kon loolu nit ki bàyyi ci xel. Kon mu ne rot si na ci hadis bu wér, ci riwaaya Muslim, ci hadis Abi Hurayrata radiallahu anhu, qaala samitu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul qaala allahu tabaraka wa taala ana agna shuraka min ani shirk, faman amila amalan ashraka fihi ma'i gayri taraktuhu wa shirka. Moom Abu Hurayra radiallahu anhu mu ne déggee naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne borom bi ne na. Kon loolu mooy hadithun qudsi. Borom bi ne na, borom bu kowe bi te màgg, mu ne man kooma booleel maa ko ëpple, ku jëf-jëf boole ma ko keneen ma bàyyee ko ko, te bu ko ko bàyyee rek lu baax. Imam Ibnu Rajab Alhanbali radiallahu anhu qaal waalam anna al amala li gayri llahi aqsaam, fa taratan yakunu riyaan mahdan bihaythu la yuraadu bihi siwa muraati almaxluqin li garadin dunyawi ka haali almunafiqina fi salatihim. Mu ne lii nga xam ne mooy jëf ju ñu jëf te Yàlla taxut, mu ne ay anam yu baree bari la, ay xaaj yu bari. Léeg-léeg mu nekk njistal dong moo tax, ndaxte moom la mu bëgg rek mooy doomu aadama yi yëg ko, gis ko. Kon moom aduna dong moo tax. Mu ne loolu mooy jëfu naafeq. Bu ñuy julli ñoom nit ñi gis leen rek, bu ñu nekkee fu leen kenn gisul rek du ñu julli, bu ñu kàbbaree rek nit a tax. Loolu mooy xaalatul munafiqin. Aka ñoo bari, aka ñoo bari, wal iyaazu billah. Borom bi subhanahu wa taala nettali leen, nettali naafeq yi. Yàlla mu ne ñu wa ida qaamu ila salaa qaamu kusala yuraa'uuna annaas wala yadkuruuna Allaha illa qalila. Kon aaya bi leeral na de, mu ne naafeq yi suñu jógee jëm ci julli dañ koy boole tayal tayal. Léeg-léeg nga xool ci sàppe yi gis koo xam ne wóor na ni kii dafa tayal, yoonam ci dara, du taxaw bu baax, du ruku bu baax, du sujud bu baax, du toog bu baax, yittewul sax la muy def, yittewul sax boo gisee xam ne kii lii muy def lii nit ñi rek ñoo tax. Bu wéetee moom kenn fële xelaatu ko. Kon loolu boo ko seetee lu raglu la, Yàllaay wax de. Mu ne parce que tayal boobu lu tax? Parce que nit ñee tax. Yurauna nas, dañuy bàyyi xel nit ñi. Mu ne moo tax boo leen seetloo du ñu tudd Yàlla lu dul tuuti, du ñu tudd Yàlla lu dul tuuti. Léeg-léeg nga gis nit ruku, mu wóor la ne ruku am bi lu làmmiñam gaaw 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 waxul subhana rabbiyal azim, lu mu gaaw gaaw waxu ko. Hakaza yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi mën a jàngale. Mu ne ngelawaay booy ruku wala booy sujud bul mel ni ganaar buy foy for pepp. Ganaar bi muy for pepp fit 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 fit.
Am na ñoo xam ne hakada. Waa kooku laa yazkurullah, naam mu ngi tudd, waaye Yàlla ne qalil, lu tuuti la. Mais bu wax subhana rabbiyal azim ñetti yoon dina dal, subhana rabbiyal a'la ñetti yoon dina dal. Waaye léeg-léeg yow doo danga koy topp subhana, fekk dem na, fekk dem na. Ajib, kooku mooy ki nga xam ne da ngeen di sëlmal nga jàng suratul a'la mu dal sa kaw. Oui, parce que suxalu ko. Nit ñi dañu feebar, nit ñi dañu am soxla, nit ñi, nit ñi, nit ñi, nit ñi. Yaa axi, isbir, muñal, yaa ngi tudd Yàlla. Bu fekkee da ngay am complication, yaa axi, toogal julli, toog dagan na di. Sa tànk day métti, da nga am complication, toogal nga dal di julli. Complication gën naa tar noonu, mais am nga ngant, ay nag muskil. Mais yow sab tayal nga ne di nga ci sukkandiku tayalloo ñeneen. Haza ajib. Waxuñu itam nag ku topp sagoom, bëgg a jàng Qur'an, bëgg a tudd Yàlla ba loraale keneen, waxuñu kooku de. Ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba waa ji defee loolu, yaakaar naa mooy Muaz, da koo wax ne itam nag ana sabbi isma rabbika al ala, ana wa shamsi wa duhaha, ana wa layli ida yaxsha, ana yooyu. Te tey nag yooyu la ñu jàpp ne mooy guddal. Ajib, ajib. Kon loolu moo wone li borom bi wax, mu ne ñoom duñu tudd Yàlla lu dul lu tuuti. Te buñ fa jógee fa ñu waroon a tudd Yàlla, tudd fa leneen lu dul Yàlla. Fa ñu waroon a jàng alquran def ko ca grand place ba, ca weerante ya. Nga gis ko, laa yaqra'u alquran. Am na ci koo xam ne daa ferul ijj, bu ubbee munul jàng. Kayfa hada? Kon kooku ku tayal la. Kooku bu kàbbaree lu muy wax? Ferul ijj. Kooku kañ lay ubbi kaamil dal di ko jàng? Jàpp nag ne dangay toog fi ñu ne dee na rek, ñu ne dajale leen kaamil bi ñu jàng ko ba pare rek ñu ne xufira lahu, yëgal nañ ko parce que jàngal nañ ko kaamil. Dina la neex. Yooyu nañ ci dal di bàyyi xel bu baax a baax. Nit ki ci waxam fexeel tudd Yàlla ëpp ci sa wax. Loolu mooy sunna. Tudd Yàlla bi ngay tudd Yàlla moo ëpp ci sa wax. Calculel julli yépp boo ko jullee, alquran ba nga jàng ak azkar yi ca ne ak loolu yépp tudd Yàlla la. Boo tisoolee tudd Yàlla, boo bébbulee, boo pakkasaloo, boo gisee lu la neexul, boo gisee loo bëgg te moomoo ko, booy dugg, booy génn, booy war, booy wàcc, booy lekk, booy naan, booy solu, booy summeeku, booy dem wanog, génn wanog, dugg jàkka, génn jàkka, booy sëy. Yaa axi, li nga tudd Yàlla moo daa iman yaa ngi tudd tabaraka wa taala. Kon kooku mooy ci tudd Yàlla. Mais am na koo xam ne li ñu wax yépp du ci tudd Yàlla, yoonam nekku ci. Kon ñooñu la Yàlla wax ne laa yazkuruna Allaha illa qalil, du ñu tudd Yàlla lu tuuti, te aka ñoo bari ñu xam leen. Kon mbokk yi, li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne wattinu anfusakum, téye leen seen bopp, bàyyi leen xel ci seen bopp. Ida ahsana annaas an tuhsinu wa ida asaa'u an tatajannabu isaatahum. Su nit ñi defee lu baax, mu ne itam def leen topp ci. Su ñu defee safaan, moytu leen safaan ba, yéen ngeen def lu baax. Waaye nga jël sa bopp rek aj ko ci keneen. Laa ilaha illa allah. Yal nañu Yàlla jàppale. Mu ne bokkaale boobu tudd riyaa, tudd njistal, almahd laa yakaadu yasduru an muminin fi fardi solaa wa siyaam. Mu ne gis nga loolu du attaqué ku gëm Yàlla, déedéet. Mu ne façon gistal boobu, mu ne waaw, mu ne ku gëm Yàlla du ko def. Du ko def fan? Dafa préciser, du ko def ci julli, du ko def ci koor. Waaye wa qad yasduru fi sadaqati aw il Hajj. Mu ne waaye Bu moytuwul rek mu def ko ci sarax. Yàllaa ko wax de, laa tubtilu sadaqatikum bil manni wal ada kalladi yunfiqu maalahu. Xalaas. Mu ne ngelawaay yow sarax bi ngay def bu ko yàq, bu ko yàq ci ndamu, ci lor ki nga koy jox. Mu ne nga mel ni kiy joxe alalam ngir nañ ko gis. Gis nga, kon ci sarax loolu mun naa dab nit. Moo tax même joxe asaka, Yàlla ne li gënoon ki nga koy jox bu mu xam sax ki ko génnee. Waaye boo ko jëlee na nga ne ko lii asaka la, jëlal, Yàlla mu ne fa ni'ma hi, def nga lu baax. Loolu nga def, yëkkati asaka bi ne ko mu ngi nii, mu ne ko def nga lu baax. Waaye nag, wa in tuxfuha wa tu'tuha al fuqara fa huwa allahu akbar. Mu ne gis nga soo ko nëbboon ba mu yegsi ci ki ko moom, mu ne moo gën ci yow. Ci yow ci ban buntu? Riya moo gën ci yow. Mu ne amma yeneen jëf yi, yeneen jëf yi, wala ñu dellu si waat ci aj. Bu njëkk sax la ixlaas gënoon yomb. Tey ñi aji foo tollu yaa ngi vidéo di partager. Kan ngay woon sa aj? Wala da nga jàpp ne tabaraka wa taala gisu la Arafa ba nga taxawee? Mais foo tollu il faut nga ne nii ne taf envoyé, nga gis gars yi commencé di commenter. Boo ñëwee ci tawaaf noonu, boo ñëwee ci saayu noonu, boo ñëwee ci jamra noonu, turi hada man, kan ngay woon liggéey boobu? Léeg-léeg nga gis ku dugg xaram rek woo keneen ne nii photo boole ko kaaba gi. Hee, diw mu ngi ñu ñaanal, amin. Koo koy woon man. Moo tax tey ixlaas yombul bi sababil jawalaat, parce que yow danga koy wone, mais kan nga koy won? Du Yàlla de. Xam naa boo koy partagé du ci moom nga ko jëmale, moom gis na la. Xalaas, anta muxlis, xalaas. Yooyu ngay tag-tag yaa ngi koy xeeb, mais sa aj yàqu na, parce que yaa ngi koy won nit ñi. Waroon ngaa dem ñëw rek, yow waa yow diw, yow gëj naa laa gis de, ah man de Yàlla ma baaxewoon rek ma dem aji, ñaanal ma, Yàlla nañu Yàlla jéggal, xalaas. Waaye limaza turi naas? Wala nga dem aji ñëw ba pare nit woo la nga ne ko yaa añaan li ma daj, parce que moom il faut nga ne ko Alaaji, sinon da ngaa añaan. Kooku yow kan loo bëgg ci loolu? Kon kooku bu demee yawmal qiyaama xaar yoonu aj bi ne ko ah non, jeex na, xat xiil. Yow da nga bëggoon nañ ko wax, waxoon nañ la Alaaji, jeex na, xat xiil, partagé woon nga ko, gis nañu ko, intaha. Yu sew yooyu ñuy bàyyi moo tax cheikh bi génnee ko. Mu ne la bu dee julli, bu dee koor, ki gëm Yàlla moom loolu mun na koo të, jeex na, kooku sellal la fay def. Waaye ki gëm Yàlla nag, saraxe bi seytaane dina ñëw, aj ba seytaane dina ñëw. En tout cas aj ponk la ni julli nekkee ponk. Limaza turaayi? Kon yooyu mbokk yi, nañu moytu portable yii de, musiba la de. Kon jëf yu bari yoo xam ne yata adda nafuha, mu ne dina dugg nag, njistal dina dugg ci jëf yu bari yoo xam ne njariñ bi dina la romb dem ci keneen. Mu ne boo moytuwul rek ixlaas dina ci néew. Kon fa inna al ixlaasa fiha aziz. Mu ne nga sellal ci lu jafe la, lu diis la, boo ko defee rek Yàlla fay la. Wa hadha al amal la yashukku muslimun annahu xaabit. Mu ne jëf jooju ngay def, njistal yooyu, kooku moom jullit warul weerante ne jëf ja yàqu na, yàqu na. Wa anna saahibahu yastaxiqu almaqtu min allah wal uquba. Ki ko jëf nag yeyoo na Yàlla mere ko, mbugal ko, wal iyaazu billah. Loolooy benn xaaj bi ci njistal. Ñaareel bi, wa taaratan yakunu al amalu lillah wa yusharikuhu riya, fa in sharakahu min aslihi fa nusuusu saxihatu Yadullu ala butlaanihi wa hubutihi ayda. Mu ne léeg-léeg jëf ji Yàlla tax nga koy def, Yàlla dong moo tax nga koy def, waaye nag nga yóbbaale ci leneen. Yàlla moom moo tax nga def ko, waaye nga laafaale ci leneen loo xam ne xëj na moo lay motiver, xëj na, xëj na, xëj na. Mu ne tegtal yu wér yépp wone na ne jëf jooju itam baaxut, Yàlla bëggu ko. Loolu moo tax ku mel ni Ibnu Rajab ci nusus yooyu nga xam ne mooy wone ne Yàlla bëggatu ko, mooy yi muy bugg a indi nii di riwaaya Ahmad, hadis Shaddad Ibnu Aws radiyallahu an, an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man salla yuraa'i faqad ashrak, wa man saama yuraa'i faqad ashrak, wa man tasaddaqa yuraa'i faqad ashrak. Inna Allaha azza wa jalla yaqul: ana xayru qasim liman ashraka bi, man ashraka bi shay'an fa inna jasadahu wa amalahu wa qalilahu wa kathirahu li sharikihi alladi ashraka bihi wa ana anhu ghani. Hadis bi, hadis bu raglu la lool, lool, lool. Ci riwaaya Imam Ahmad, mu ne Saddaad Ibnu Aws radiallahu anhu nettali na jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ku julli di njistal bokkaale na, ku woor di njistal bokkaale na, ku saraxe di njistal bokkaale na. Yàlla nag ne na: man dey, koo ma séddaleel maa ko gën, koo ma séddaleel boole maak moom dara, man Yàlla maa ko gën, maa ko ëppale. Looloo tax ba ngay séddale, kan ma booleel, man bàyyee naa ko lang ma joxoon. Kooku nga ma booleel nag, moo moom sa yaram, moo moom sa jëf, lu tuuti li moo ko moom, lu bari li moo ko moom, ndaxte man mi maa ko ëpple, suur naa ko. Kon gis nga bokkaale ni mu méttee, rawatina njistal. Kon boobu mooy ñaareel bi. Kon looloo taxoon ñu ne shirk bi ñu jàpp ne mooy bu ndaw bi moo bari lu muy alak doomu aadama. Mu toftal ci ne: wa amma in kaana aslul amali lillah. Mu ne su fekkee nag njëlbeenu jëf ja moom Yàllaa tax, waaye nag summa taraa alayhi niyatu riyaa, xëj na ba muy tàmbale kenn nekku fi, waaye tàmbale na ci sellal, macha Allah, an yakuna al amalu lillah, waaye ba mu kàbbare ba mu yàgg rek am ku dugg si rek, kooku changé yéeneem, changé yéeneem, wal iyaazu billah. Mu ne su fekkee ne rek xaatir summa dafaahu fala yadurruhu bi gayri xilaaf. Mu ne su fekkee nag benn affaire bu jaar rek la, dafa jaar rek mu gaaw dindi ko. Mu ne loolu boroom xam-xam yi ñu ne yàqul jëf ja, waaye nistarsal maahu fa huwa yuxbitu amalahu am laa. Mu ne bu ànd ak moom nag ba jëf ja jeex, dina ko yàqam déet, dinañ ko fay ëllëg njëlbeenu yéene baam déet. Mu ne fii nag boroom xam-xam yi wuute nañu ci, ñii ne dina ci am dara, ñee ne déet. Lu mel ni Imaam Ahmad ak Ibnu Jarir, ñoom gis nañ ne jëf ja du yàqu, gannaaw ba muy tàmbalee selloon na, dinañ ko fay lu sellu loolu àndoon ak yéene. Mu ne loolu gisin boobu itam nettali nañ ko ci Hasanul Basri ak keneen ku dul moom.
Mu ne maanaa boobu ñu wax mun nañ koo déggee ci hadis Abi Zar radiallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam annahu su'ila an rajuli yamalu al amala lillah min alxayri yaxmaduhu nnaas alayhi. Mu ne laaj na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne ko waa waajaa ngi nii, moom li muy jëf yépp Yàllaa tax, lépp yiw la, waaye bu paree nag nit ñi sant ko ci, mu gis ci boppam. Ñu ne yonent bi loolu moom luy àtteem? Mu ne tilka aajilu bushra al mu'min, tilka aajilu bushra al mu'min. Mu ne ah, loolu de moom dañ koo gaaw a bégal rek. Mu ne loolu bu dabee mu ngi mel ni jullit bi ñu gaaw koo bégal, maanaam jëf ji jëf na ko léegi rek, moom Yàlla tax mu jëf-jëf ko, waaye am na keneen ku ko ci jaaraama, jaaraama boobu neex ko. Mu ne loolu Yàllaa ko commencé fay jëfam rek. Kon lan lañ cay déggee? Kon jëf jooju yàquwul. Ñu ne hadis bi mun nañ ciy déggee li imaam Ahmad wax ci buntu boobu ak Ibnu Jarir ak Hasanul Basri. Mu ne nag xilaaf amul ann al ixlaasa sartun li sixati ay qawlin aw amal wa qabuli. Sellal moom ñépp d'accord nañ ne mooy charte bii tax ñu nangu jëf ji, bii tax ñu nangu wax ji, loolu moom wuute amu ci. Mu ne wa ixlaasu tawxid, bu dee nag wéetal Yàlla, nu ci sellal di ñëwee mooy taxqiqu tawxid wa tajriduhu wa ixlaasu libadati lillahi taala wahdahu wa taxqiquhu wa tasfiyatuhu wa taxliisihi min kulli shawaibi shirki wal bida. Mu ne bu dee ci wéetal Yàlla, tawhid bi muy na nekk wéetal dong, te jaamu Yàlla bi na ko sellal ci Yàlla dong, te na fexe laabal ko ba mu set wecc, lépp lu cay taq lu jëm ci shirk bum fa ne, lépp lu koy lëndëmal lu jëm ci bidaa bum ci ne. Fala yakunu alxubbu illa lillah. Mu ne cofeel bi moom na nekk Yàlla dong, wal xawfu min Allah, a ragal na nekk Yàlla dong, wa dhullu lillah, toroxlu na ko defal Yàlla dong, wa riyaau fi wa rajaau fillah, yaakaaram na nekk ci Yàlla dong, wa tawakkulu ala Allah, wàkkeerlu bi muy aju ci Yàlla na nekk moom dong, wal isti'aanatu billah, sukkandiku bi muy sukkandiku ci Yàlla dong, wal istigaasatu billah, ak ñaan bi muy ñaan wëllu dong, wa nazaru lillah, ak nësër bi muy def na Yàlla dong tax, wa zabhu lillah, buy rendi na tudd kenn ki, wa talabu min Allah, buy ñaan itam na nekk Yàlla, wal amalu lillah, jëf ja muy jëf yépp na nekk lillah, fa huwa lillahi wa billahi wa ma Allah. Gis nga, xoolal yii mu tudd yépp mooy jëfu xol. Yi mu tudd yépp, kan ci ñun moo ci mucc? Yi mu tudd bari na de, nañ ci jaaraat. Li mu njëkkee mooy alxubbu, mooy bëgg. Lan mooy bëgg? Sopp mooy lan? Ah, fu muy nekk? Yëg-yëg ci biiru xol. Naka la ñuy xamee mbëggeel? Mooy inshirahul qalb, inshirah al qalb. Li nga bëgg boo ko gisee rek sa xol fiix. Naka lañ koy tuddee? Mooy xol bi sedd. Mu ne loolu fexeel nag mu nekk Yàlla, Yàlla. Waaye nit bu gisee soxnaam xolam du sedd. Kon ñaar yooyu lu leen teqale? Ñu ne haada hubbun tabii jibilli.
Ñu ne lii mbëggeel la boo xam ne c'est naturel, te noonu lañ la sàkkee. Amma bu Yàlla bi, boobu du naturel la, bu Yàlla bi du naturel, ndaxte li ngay gis soxna si dal di kontaan, Yàlla tax, du moom. Bu dee moom rek, oh non, Yàlla tax. Gis nga, kon foofu lañu koy delloo, mooy alxubbu. Alxawfu nag mooy lan? Ragal mooy lan? Mooy aksul hubbi. Mais bu dee Yàlla nag, déedéet. Bu dee Yàlla, boo ko ragalee danga koy jege. Bu dee ñàngoor nag, gis nga ni mu wutee. Nit ki nga ragal bu ñëwee rek da ngay sori, mais Yàlla mi nga ragal da ngay jëm ci moom. Hayya ala salaa, kan moo woote? Nga ne man ñemewuma Yàlla de, damay wuyu ji. Keneen ki wuyu jul, nga ne ko yaa ñeme Yàlla, man ñemewuma Yàlla de, damay wax dëgg. Ki wax lu dul dëgg, loo koy wax? Yaa ñeme Yàlla. Gis nga ni mu wutee. Kon loolu mooy alxawf. Azul, lan mooy toroxlu? Azul, toroxlu mooy lan? Lan mooy toroxlu, mbokk yi? Wàccee sa bopp ci kanam ki nga jàpp ne moo la. Wàccee sa bopp nag, xam nga, am na toogin, am na xoolin, am na waxin. Wàccee sa bopp am na toogin, am na xoolin, am na waxin. Noonu nga def sa bopp, est-ce que danga ko def amaam Allah? Bu dee waaw, mooy noonu nga mel, du hypocrite. Bu dee danga koy def kanamu Yàlla, mais noonu nga mel, parce que daa iman amaam Allah. Bu dee dangay dox ndànk, dangay wax ndànk, dangay sëgg, mais yaa axi, noonu nga mel. Mais bu fekkee meloo noonu, il faut nga def ko ci kanamu nit wala ci kanamu place, haasihi hiya al muskila. Loolooy problème bi, loolu hypocrisie la. Meloo noonu lu tax? Parce que da nga jàpp ne kii dafa màgg wala fii dafa màgg. Ana tabaraka wa taala li nga xam ne asamaan baag la tiim, yaa ngi dox ci kaw suufam, kooku moom anamu? Moo tax Yàlla ne la même buy dox bul dóor say tànk, booy wax bul ŋaax, waxal lu yem. Mais loolu mooy nit, loolu mooy azul. Loolu nag yow seetal kan nga koy defal ak fan nga koy def. Lan mooy raja? Lan mooy yaakaar? Yaakaar mooy lan?
Wax wéeru ci wala say mbir nga séntu ci kenn.
Waaw, boobu de moo gën a dëgër, mooy séentu ci Yàlla, mooy yaakaar, séentu ci Yàlla. Pël Fuuta yi ñoo ko amal tur. Anañu? Anañu bari honno innoton arraja no heddi dey ɓe innay meɗen yowi ɗama'u. Ɗama'u bi moom arab la, mooy maa ngi wékk yaakaar ci kooko wékk, mooy arraja. Mooy man li ma soxla, maa ngi jàpp ne ci Yàlla dong la ma mën a jóge, fu ma mën a jóge it Yàlla yebal kooka na ma ko indil. Haada huwa raja. Dàqwaltewu nag nga sant ko, waaye yow sa xol moom looloo ci fasu. Loolu mooy arraja, loolu Yàlla la. Ñu ñëw nag ci atawakkul. Lan mooy tawakkul? Loolu mooy tafwid. Loolu mooy tafwid. Sorewul nag, mooy bàyyee sa bopp, bàyyee sa bopp Yàlla. Firiwul ne duma daw, firiwul ne duma wuuti, mais mooy al axzu bil asbaab, mooy sabab yi moom danga koy def. Loolu mooy atawakkul. Toujours dañuy wax alallah, ci borom bi subhanahu wa taala. Mu xaw a jege ak bi mu ko boole, waaye ñu seet ndax mën nañ koo teqale. Wal isti'anatu billah.
Sukkandiku. Lu mu wuuteeg wàkkirlu? Naam. Bii mooy al itimaad, bii mooy atawakkul. Kon atawakkul mooy bàyyee sa bopp Yàlla, mais al itimaad mooy nga ñaan Yàlla mu dimbale la, mu intervenir. Loolu dagan na nga def ko ci keneen. Al isti'anatu wal istigaasatu, ñaar yii dagan na nga def ko ci ku dul Yàlla bi suruut, ci ñetti sart. Benn bi mooy ban? Foog mu, kon bu deewee shirk la. Ñaareel bi, foog mu teew. Teew nag mooy nga mun a communiquer ak moom. Léegi moom yow mun ngaa def itimaat ci moom, mu ngi France, mais mu ngi dund, mais mun nga koo teewal, woo ko téléphone, hakaza. Kon charte boobu ñëw na. Ñetteel bi, mu nekk man na li nga soxla. Waaye ñëw na nga ne waa ji damay sukkandiku ci moom, damay sukkandiku ci yow ne du ma dee, mu ngi toog, yaa ngi jàkkaarloog moom. Wala yow dinaa sukkandiku ci yow, mu ngi nii toog, maa ngi jàkkaarloog moom, yaa may dugal aljanna. Loolu mën na ko abadan. Kon ñaar yooyu nit ki mun naa jaar feneen bu sart yooyu dajee. Wan nazr, lan mooy nisër? Looloo tax sharia buggul nisër, mais nag boo xesee def ko it, boo defee mu fay la. Nisër mooy lan? Mooy conditionné Yàlla. Yàlla dama feebar, bu ma wéree rek dinaa woor 3 fan. Yaa lu teewoon rek nga ne Yàlla wéral ma, waaye ngay conditionné. Kon bu wéree force daa war a woor 3 fan. Loolu mooy nazar. Loolu nag boo ko defee tudd ku dul Yàlla, loolu mooy bokkaale, loolu mooy nazar. Te kenn warul nësër lu xaraam abadan. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp ku nësër dara wala képp ku gëñ dara, gis ne bàyyi moo gën def, mu ne dangay bàyyi kafaara. Hakaza. Kon loolu mooy nisër. Rendi, mu ne rendi it lillah. Rendi, lan mooy rendi? Mooy izhaaqu ruux, mooy génne bakkan ci yoon wi sharia wax, ak kaddu yi sharia wax, ak yéene bi sharia wax. Yooyu ñooy daje mu nekk rendi. Tudd Yàlla, def sart yi nga xam ne moo ciy daje. Bu tuddut Yàlla te muy jullit, ñu ne dagan na, parce que xolam bi Yàllaa fa ne. Bu dee jullit mu tudd ku dul Yàlla, lekk loolu xaraam na. Bu dee da koy rendi tudd Yàlla, waaye deret ja la bugg a bégalee leneen, xaraam na. Ndaxte loolu mooy nusuk. Am na koo xam ne d'accord, moom li muy rendi dagan na, na mu rendee dagan na, tudd na Yàlla, waaye am na ponkalum seytaane boo xam ne moom la bugg a bëggal, jël deret ji ne day def nangam wala day def nangam. Yàpp wa xaraam na, parce que zubiha li gayrillah, parce que Yàlla taxul. Kon yooyu yëpp ay jaamu Yàlla la, nit ki bàyyi ci xel. Ak talab mooy lan? Mooy addu'a. Addu'a. Kon du'a ñaar la: du'aul ibada wa du'aul talab. Ñaan boo xam ne yow da ngay ñaan rek parce que da ngay jaamu Yàlla, ak ñaan boo xam ne da nga bëgg Yàlla defal la dara. Yooyu yëpp Yàlla dong la ñu war a tudd. Mais ñaan doomu adama dagan na wala dagan na de, mais ban masala? Du'aul masala, foofu rek moo dagan. Maanaam dama koy ñaan parce que dama bëgg mu defal ma dara. Mais bu fekkee ne ñaan bi nga koy ñaan, du'a bi ngay def du'a u ibada, ala haza haram, parce que doomu adama duñ ko jaam. Te léeg-léeg da ngay ñaan nit nga def ko du'a ul ibada. Léeg-léeg kaddu yi nekk du'a ul ibada, yaa ngi koy ñaan, mais ñaan bi nga koy ñaan danga koy jaamu. Diw defal ma nangam, ku dee mun na laa defal nangam. Kay haza, defal ma nangam, nangam laa bëgg, jox ma ko, yow rek laa ci yaakaar, yaakaaruma ci keneen ku dul yow, yow rek. Te kooku dee na. Talab boobu talabul ibada la, kooku nekkul talabul masala. Waaye ñëw fekk ko mu ngi toog, nga ne ko tey nag yow laa yaakaar ci nangam, jox ma ko, kooku mun naa nekk talabul masala.
Kooku danger bariwul, parce que talabul masala la. Kon il faut ñu teqale mbir yooyu, ndaxte bokkaale moom, wal iyaazu billah. Mu ne naa gis nga jëf ju mel noonu nag mooy nekk lu ñu jëf ngir Yàlla. Yàllaa ko moom, ci Yàlla la aju, ca Yàlla la jëm. Mu ne lii mooy taxqiiqu tawxid, lii mooy wéetal borom bi subhaanahu wa taala. Wax ko nag moo gën a yomb jëf ko. Loolu tax cheikh bi wax nañu ne li gën a jafe ci bakkanuk doomu aadama bi mooy ixlaas, sellal. Jafe na lool lool. Yàlla nañu ko tabaraka wa taala yombalal. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Assalaamu aleykum.